Benn baat mënul wone njàkkare ak tiis bu muy yëg bañ ko sàkkoo ba noppi. Xadi Saax ay atam tollu woon ci 13 at bañ koy sàkku, di fàttaliku jëf ju ñaaw joojee.
Bu sama yaay demee di dugg sama biir néeg, léegi ma tiit, ma ko: "I papa, damay sol yére." Mu tëj bunt bi, ne ma yor paaka ci wax, ne ma: "Damaa bëgg nga nopp, boo noppi ne dama lay rey fii léegi léegi." Man tam nag instant boobu xale laa, ma daal di ragal te ma violé, ma jël loxo ma def ko sama gémmiñ gi, daal di génn néeg ba muy génn daf ma ne lii boo ko ngaangee sa yaay rek wala kooku mënti wax ne jubóog sa bisum dee lay doon. Mais ñemew ma parce que menacé na ma te damay bañ wax ko sama yaay mu rey ma wala sama yaay bañ ma gëm.
Aïcha Kanté muy ragal sëyam yëngu ak coow lu bari noppi wàllek bi la jëf.
Famille bi rek laay bañ, famille bi xam nga sëy tamit neexul, mais ginnaaw yow sa jëkkër génn àdduna mu ñëw donn la, tey ji soo ko yóbboo si yoon dafa ñaaw daal. Ñu naan bàyyi jiit la ba donn na kii nu mu tudd doomu jiitleem, yaay moo leen bett, loolu yëpp dafa ñaaw te famille bi dañ naan lii dafa ñaaw, kii day tas famille bi, kii day yàq.
Sàkku sa doomu jiitle li koy waral bëri na. Yoro Diop Diallo, sociologue.
Da ngay gis lu koy waral mooy souvent mooy proximité, jóge bi ñuy jóge yoo bi, te souvent xale buy seetaan dara daf koy bëgg essayer di banaliser l'acte sexuel, boole ay góor ak jigéen, lu nga xam ne mën na nekk source de tentation, da nga koy éviter quoi.
Tout tànk bu ñu xañ ndawam, yaay bu mënul dara ci naqar bi doomam di dund, lii la xale jigéen yi nga xam ne seen baay jiitle da leen sàkku di dund. Ndeye Ñilaan Diouf.